Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zaw ridwani wa tamkin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii di àllarba, 11 fan ci weeru août, di 2 fan ci weeru muharram, ñu ngi fii ci Daaray Kaamil, ñu gën koo xam ci bibliothèque Cheikhul Khadim, ci wuy si wooteb Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi nga xam ne moom la woote ngir ñu dellu ci Yàlla, dellu ci Yàlla, dundal bés bii nga xam ne nii moom laa wax sànq ci xasaayit yi nga xamee ne nii symbole la ci dellu ci Yàlla. Muy bés boo xam ne nii it mooy tàmbalim at mi, muy 1443, di 1443 ci juddu ci gane ci hijriya, maanaam ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñuy wax rek ne mbooleem barab yi nga xam ne nii moom la ñuy taxawoo liggéey bi yépp, ñooñu dañ ñuy jàppale, waaye dëgg dëgg liggéey bi nag ñun ñi ñoo ko waroon a taxawu, ndax fii mooy maktabu Cheikhul Khadim, mooy kàggub sëriñ bi. Xasida yi ngi jàng ci penc meeg fu ñu ko mën di jànge, fii mooy balluwaay bi. Mu wax ne moom sëñ bu mag bi: kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa zahab. Sama trésor mooy téere yi, mooy téere alquran, xadis ak xam-xamu ñu baax ñi. Du dajale or ak ay objet. Loolu nag moo tax ñu sañ a wax ne kon lii ñuy def ñun ñii lañ koy defal. Waaye nag ñuy wax ne rek tey sunu plateau li tax ñu def ko mooy dañu bëgg jàngat liggéey bi, jubluwaay bi ak nan lañ ko war a dundale, ak suñ ko dundalee luñ ci war a mën a fekk ak luñ ci mën a jàngee. Ñeenti point yooyu la ñu bëgg a waxtaane ngir man cee dimbandikoo ñu nag ñi nga xam ne nii ñoo ñuy mën a seetaan à travers le monde ci plateforme yi nga xam ne nii yëpp comité bi nga xam ne nii ñoom ñoo yore communication taxawal nañu ko, te ñu fas yéene ko ànd ak ñoom ba keroog bés bi di jeex. Kon xam naa sunu bala ñuy sóobu ci waxtaan wi it, dañ fi def benn jàngat bu ndaw rek pour xamle ne sëriñ bi léppam dafa delluwaat ci xaside yi, ndax bu waxee ne karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbind. Mu dellu waxaat ne yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Képp koo xam ne na bëgg na Yàlla, maanaam nam naa àgg ci Yàlla, sama mbind moo ci gën a gaaw. Su fekkente ne it da nga bëgg yar sa bopp ba am discipline bu ñu la mën a nawee it, sama mbind moo ci gaaw. Mu dellu waxaat ne midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yemma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal xamma. Li nga xamee ne ni mbindam mooy dàq seytaane, dàq ak réer, dàq ak lënt. Loolu yooyu boo ko dajalee rek dalay leer ne kon lu ëpp gànjar xasiday Sëriñ Tuubaa yi amul. Kon nag lii Sëñ Muntaxa woote weesuwul ñu dellu ci Yàlla, maanaam ci jamono joo xamee ne nii Jàngoroy jikko yi ak jàngoroy yaram yi dem na ba bëgg a gàllankoor nit ñi. Li ko mën a faj rek mooy dellu ci Yàlla. Kon fii ci bibliothèque bi nag, Yàlla dafa def ñu def fi mu nekk barabu xam-xam, waaye sëñ Moustapha Diatara tamit def fi liggéey bu kawe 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 kawe. Démb rek maa ngi ko doon wax ak sëñ Ousseynou Assane, ma koy wax ne ko li tax maanaam sëñ Tuubaa ku mu nar a liggéeyloo am mbiram, ku mu narutoo liggéeyloo doo ci doon dara. Waaye ku yore képp ku ñu jox raaya nga nekk ci kanam di liggéey, sëñ na melu sëriñ bi la, ndax moom dafa programme léppam. Sëñ Moustapha bi mu ñëwee fii ni mu dundalee daara ji, ndax daara ji ñëpp dañu jàppoon ne dañuy ñëw rek ziar dem, waaye daf moom dafa def politique boo xamee ne ni nit ñi léegi dañuy ñëw di jàng ci téere yi ak di ko yër di xam li fi nekk au lieu ñuy ziar di dem, donte ne ñaar yëpp sax baax na, ndax albarakatu lil mutabarikin, waaye li ziyaara di dem baax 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 baax, xam li ci téere yi moo ko gën a baax. Ndax Sëñ Tuubaa wax ne yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala al amal. Kon nag plateau bi nga xam ne ni moom la ñu def fii nekkul guléet, ñu ngi koy def ci bés yu mel nii su amee, ak it màggalu Tuubaa ak weeru koor wi nga xamee ne nii bés bu set rek nit war na cee yokk ndax xéewal yi dotteeku. Kon lii muy delluwaat ci li ma waxoon rek ne ñi nga xam ne ni ñooy dundal dëkk bi ci njàngum xasida ñun la ñuy dimbali. Kon xamaa duñ def lu dul sëriñ Ousseynou, ñu ngi fii ci bibliothèque bi, gis nañu tamit dispositif yi ngeen jël ci dundal Sëñ Muntaxa, ànd ak Sëñ Muntaxa ci bés bi. Tey ji boo ñu doon wax naka ngeen waajalee bés bi, looy wax gannaaw boo nuyoo ba noppi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, leen dalal jàmm fii ci bibliothèque Cheikhoul Khadim Daaray Kamil. Jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yi.
Bismillah.
Am na solo lool wax dëgg Yàlla ci ni nga ko taxawoo ak ni nga defee présentation bi, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ubbi jotaay bi la, ci ubbin woo xamante ni ubbin wu dal xel la. Di am mbégte lool ci bis bi nga xamante ne moom lañ agsi, muy bisu xasida yi, muy bis boo xamante ni wax dëgg Yàlla lépp lu jëm ci xasida ñu dundal ko ci dëkk bi. Loolu wax dëgg Yàlla nekk na guléet ndax yàgg na lool, waaye nag lii ñu gis nii tey wax dëgg Yàlla daawuñ ko gis, tey lañ ko mos a gis ci dëkk bi. Muy bis boo xamante ni lépp xasida la ci penc yi nga xamante ni moo wër jumaa ji ak biir dëkk bi yëpp. Di am mbégte bu baax nag ci ñi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloog ñun ci fi ñu toll ci àdduna, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi organisé nañ ko organisé boo xamante ni macha Allah ci wàllum communication. Depuis sëñ bi joxe ndigal ba léegi ci wàllum bis bi, communication bi moom macha Allah damay wax ne musa am niñ ko organisé, musa am ci événement yoonu murid ci organisation li jëm ci wàllum média. Ndax li gën a am solo mooy média yëpp booloo nekk benn, boole seen alal, boole seen xam-xam, boole seen matériel ci lépp li liggéeyal liy tax bis bi jàll. Loolu nag jàngat la bu rëy boo xamante ni dañ cee war a roy ci événement yi nga xamante ni moo war a ñëw ci kanam. Ndax bis bi wax dëgg Yàlla bi mu tàmbalee ba léegi ñun ak communauté benn lañ, ndax li nga wax léegi suñu Cheikh, Daaray Kaamil moom kenn dem warta dem mu des, ndax lépp fi la soqe koo, ndax alxuraan xasida yi ñu jàng ci biti fii la, fii mooy balwaay bi. Ndax sëñ Abdoulaye Mbacké yu ci bari fii la ko amee, fii la ko dajalee, fii la ko denc. Bi mu ko dajalee fii nag, fii dañ ko génnee ba mu dem ci àdduna bi ba ñëpp mën koo jëriñoo tey jii. Kon ñoom dañoo war a bay seen waar wu rëy rëy, ndax ñoom dañuy jàppale ci liggéey bi. Kon ni nga ko waxee, ñun depuis ñu jàpp bis bi, sëñ Moustapha dafa wax ne bis bi moom buñ ko bàyyee kenn, ndax bis bi ñu ñoo ci war a njëkk. Lépp luñ ci def ci programme nañ ko ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ko yor. Keroog bi ñu jàppee bis bi, ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu organisation bi jëm ci Hizbut Tarqiyyah ak waa Kër Sëñ Amsa ñëw nañ fii ci sëñ Moustapha laaj ko ci ndigal ci barab bi nan lañ ko bëgg a dundalee. Sëñ Moustapha na leen ni ngeen ko war a dundalee ci barab yi yëpp, Moom ngeen ko war dundalee fii, seen kër la. Lu ngeen fi soxla woo ci liggéey am leen ko. Léegi nag bi jëm ci wàllum communication bi nag, ñu def ci liggéey bu doy waar, ndax fii jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñuy jokkoo ci wàllum communication dafay jàppandal. Ndax fii ñu nekk di médiathèque bi, mbooleem lu jëm ci wàllum connexion internet yi nga xamante ne dañ ko day jàllale li ñuy seetaan ci mbokk yi nga xamante ne nekkuñ fi, dafay mat sëkk. Moo tax sëñ Moustapha joxe woon ndigal lépp lu ñu war a diffuser ci internet nañ ñëw fii defee ko fi. Ba ñu nekk ci jumaa ji, ba ñu nekk ci jàkka jullikaay it bi, seen connexion bi ñuy diffuser fii la jógee. Loolu nag li tax mu def ko muy participation pour wane ne daal fii kër gi këru ñëpp la. Ndax bi ñu ko war a def ñun amoon nañ ay xalaat pour def ay plateau yoo xamante ci daaj lañ koy defee. Waaye nag dañoo gis ne lépp benn la. Plateau yi ñu doon def ci kër Sëriñ Tuubaa yi, macha allah, ñu ne léegi nañ leen jël yooyu rek, suñ ànd ak ñoom teg ko en direct, suñ paree ñu diffuser ko. Ci loolu lañ programme yi. Léegi bi ñëwee nag barab bi nag lépp lu jëm ci wàllum waajtaay pare nañ, moo xam ci wàllum set, ci wàllum jumtukaay yi ñu jëfandikoo, ci wàllum mboole matériel yi nga xamante ne soxla woo nañ ko ci barab bi. Moo tax kër gi daal këru Sëriñ Tuubaa la, lépp loo xamante ni nit yittewoo na ko fi ci jariñu ci xam-xam, ci moyen yëpp mi ngi fi, kon dañ la ko bil. Kon suñu seex loolu mooy waajtaay barab bi. Kon bismillah.
Jërëjëf. Mu mel ni bi nga xamee ne comité d'organisation bi jokkoo nañoo ak yéen ci wax leen programme bi, yéen da nga mel dafa mel ne da ngeen a boole takkaat lépp rek teg ci seen loxo. Mu mel ni tamit démb gis naa coono boo daj ci tàllal ay fiil ak ba dafa damaa mujj ma ne Ousseynou sax est-ce que du technicien. Mu mel ni lu mel ni jumaa ji ak bi jullikaay bi, fenn fu ci nekk gis naa nga dox fa ay jéego sa digganteeg ñoom, nu liggéey bi demee, ndax mujj na sont wala?
Waaw, liggéey bu yomb la. Jàppoon nañ ne day xaw a compliqué ndax distance bi xaw naa gudd. Jàppoon nañ ne connexion bi dana faible foofu. Waaye alhamdulilah yàlla dafa dogal ñu am fii lu mat 800 méga. Ñoom ñu jox leen 100 méga yi. Ñoom jullikaay it bi ak jumaa ji ñu boole leen 100 méga yi, ku nekk am 50 méga. Ñu wut ay fil taqale ko ba mu àgg ci jumaa ji. Ba nga xam fii si ñu am sa nekk di ko fa jàllale. Ñoom fil ko jàll na fa ba démb alhamdulilah rabbil alamin, bañ ko taalee bañ branché connexion bi ci la ñuy liggéey nii, alhamdulilah am na doole lool, 50 méga yi ña nga fa. Lii jëm ci wàllum jullikaay it bi tamit ñoom i kazalika bañ tàllalee seen fil jëmale fa, alhamdulilah rabbil alamin, fil ga mate na fa ba seen connexion leen sëkk. Loolu nag li ñu ci dimbale mooy fii jafe-jafe bi mu amoon mooy jafe-jafe connexion la amoon. Mais alhamdulilah at yi gis nañ ne macha allah. Moo tax duñ fi xatal kenn. Ku fi ñëw dañ la ko ubbil ndax alal Sëriñ Tuubaa la. Te ñëpp Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Te communication dafa nekk loo xamante ni ci yoonu murit dafa am solo. Ndax lépp lu jàll ci àdduna rek ci communication lañ ko jàllalee bu mu jàll. Moo tax communication li lépp luñ ko mën a jàppalee, luñ ko mën a dimbalee, ñu dimbalee ko ko. Surtout rawatina nag internet bu baax, connexion boo xamante ni day doy. Mooy lépp, ndax bu njëkkoon jafe-jafe connexion amoon na ci penc mi. Ba boo daan masaa diffuser da ngay sonn lool pour diffuser. Léegi nag sëñ bi indil nañu, jàppandal nañu ba lépp loo xamante ni yittewoo nañ ko ci connexion fibre optique boo xamante ni macha allah am na fi. Ci ku ñëw ci barab bi da nga ci mën a jëriñoo. Moo tax ñu nag ñoom benn benn liggéey la, ndax ñi nga xamante ne ñoo jiite communication bi ñu jokkoo ak man, wax la man dama leen wax ne moom fii moom seen kër la. Lu ngeen fi bëgg daal indi, en tout cas indi leen fil rek, fil gu doy ba fa ngeen bëgg mu yem fa rek, ñu balance leen. Waaye amuñ benn jafe-jafe ci loolu. Te yàlla dogal na sax ñun suñu xam-xam nekkul ci wàllu technique. Waaye sëñ bi defal nañu loo xamante ni bañ demee ba koy branché xéewal lépp a yomb, daanaka dara compliqué ko. Dañoo ñëw rek branché taal mu tàkk. Kon loolu lépp nag ci jumtukaay sëñ bi la bokk, ci xéewal sëñ bi la bokk.
Mu mel ni tamit waajal ngeen ci wàllu ay plateau gannaaw bu bii jàllee, mel na ne am na yeneen plateau yu fi war a mën a jàll yoo xam ne dinañ ko dundalee bés bi.
Waaw, xam nga fii moom dañ koo jagleel plateau yi, ndax këru xam-xam gi mu doon, yeneen barab yi yëpp dañ fay durus xasida, même fii dañ fiy durus xasida ci salle yi ci biir ci croix yi. Am na ci ay salle exposition yooyu am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom lañ ko jox ñuy def ay durus xasida, ak ñu nekk ci croix yi ay daayira yoo xam ne ñu ngi fi, ñu fi la ñuy durus xasida, am daayira yoo xam ne fi la ñuy defee bernde yi nga xamante ne ñoom la ñuy togg, fi lañ ko indi ko servi di ko séddale. Loolu lépp ñu ngi fi, waaye nag salle bi dañ koo jagleel lépp lu jëm ci wàllum xam-xam, maanaam waxtaan yi nga xamante ne ñooy, ndax mbir mi ñaar la, dañuy waxtaanee xasida yi di ko jàng. Ndax suñ koy jàng rek te duñ ko waxtaanee, mën na am koo xamante ni ma nga këram toog, daa bëgg a xam ci xasida yi dara, am lu mu ci xam ba mën koo déglu. Ndax nit ki lépp lu muy def war na koo xam.
Bala nga koo jëf, comme ni nga ko waxee léegi. Waaye waroo dégg dara rek jëf ko te xamoo ko. Moo tax leeral yi di ci am solo. Moo tax plateau yi ñu jagleel ñu ko nekk léegi daal, lépp lu jëm ci borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo aju ci yoon wi, am xam-xam ci li ñuy wax, ñu woo leen ci pour ñu ànd kook ñoom. Moo tax communauté kii bi fi nekk, culturel bi nekk ci daara ji, commission culturelle bi fi nekk, ñoom it dañ koo ànd ak ñun, ñu bokk ci biir liggéey bi, ñu ànd kook ñëpp ci liggéey bi. Comme ba nga xamante ne lépp luñ bëggoon ci ñun ci wàllum organisation, ci wàllum jotaay xam-xam yi, ñu daa koy def ci barab bi nga xamante ne ñëpp dañ koy soxlawoo. Ndax loolu du guléet nga barab bi moom fii ñu nekk, ñu bari war nañ ko xàmmee. Ndax li jëm ci wàllum màggal gi ak koor gi, suur yëpp dañ koy def ay waxtaan yoo xam day jëm ci wàllum xam-xam, ba ñi nga xamante ne ñu bëgg a jëriñoo ci côté boobu ñu mën cee jëriñoo.
Mu mel ndax am na amul ay jafe-jafe ci côté loo xam ne mën naa sooxeel liggéey bi?
Waaw, jafe-jafe mën nañu wax ne amu ci, ndax jafe-jafe yi wax dëgg Yàlla gisaguñ ko ci. Ndax li tax mu yomb mooy li ma wax léegi, booloo gi nekk benn gi moo tax jafe-jafe amu ci. Ndax mën ngay toog fi nga toog di diviser te doo génn, te loolu amul jafe-jafe. Connexion bi nga soxla woon am nga ko, amul jafe-jafe. Bu doo ci wàllu organisation ci barab bi, am na ci ay daayira yoo xam ne ci biir lépp lu jëm ci wàllum organisation ci doomu aadama yi.
Courant bu faible wala connexion bu faible wala yu mel noonu.
Waaw, alhamdulilah daal, courant bi faible amu fi, ndax avant bis bi ñëw def nañ entretien ci courant bi ba nga xamante ni lépp lu ci amoon jafe-jafe defar nañ ko. Lu jëm ci connexion bi ma, alhamdulilah, ba tey amagut benn jafe-jafe. Ñi ñaan Yàlla mu continuer ba bis bi jeex ak tàkk.
Jërëjëf. Kon xam naa da ngay kii noonu, maa ngi ñëwaat ci yow, ndax war nañoo waxtaanee yenn tomb yi ma wax nii, lu mu gàtt gàtt ñu wax nga kii ci rek. Waaye damay dalal sama jëwriñ ji, waaw, sëñ Fallou, moom it sëñ Xaadim, moom it dafa bokk ci jataay bi, mu nuyoo, su ko defee ñu doog a tàmb yëkkati kii àggale waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baxdal azbala wa baxdal basmala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax ak sëñ Ousseynou. Tey nuyu tey siyaara mboolem xulafaaw yi, waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom defal ko kàttan ak wér ba mu àggale naal yi mu sumbal maamam Seexul Xadim. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh jëmm, moom it sunu boroom dolli ko kàttan ba naal yi mu naalal Cheikh Rafal mu àggale ko sagoom. Waaye di nuyu tey siyaara sunu wasila Cheikh Mouhamadoul Basir moom Cheikh Modou Moustapha Fallilou, di ñaan sunu borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér. Di leen sant bu baax, di sant it waa Daaray Kaamil ci njiitalu sëñ Moustapha Diatara ak taxawaay bu am solo bi nga xamante ne nii taxawaay bu ràññeeku la, ba ku fi gëjoon a dugg sax boo duggee da ngay xam ne yokkute am na. Te àdduna nag ñaari fi am, mooy ku yokkut ku ne da ngaa wàññi, waaye bi mu dikkee yokku na. Yàlla na ko sunu borom dolli kàttan ba mu gën a yokku ak ñi nga xamante ne nii ñoo topp ci moom. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw, mu mel ni bis bi sëñ bi woote na ko, waaye mel na ni dongo yi wuy si nañu. Loo ci mën a jàngee?
Waaw sëñ Cheikh, daa am ñetti tomb yu ci am. Mooy kan moo woote, ak kan la wooteel, ak lu tax mu woote, circonstance bi tax mu woote. Mu nekk ñetti tomb. Cheikh Modou Mountakha dafa nekk koo xamante ne nii maanaam bëgg sëñ Touba moom da cey jiitu. Loolu nag sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdou Khoudous daa am lu mu ci waxoon. Daf ne woon xubbul xaddiimi ala suudaani muftaridun is xarara suuda midisul mudina, maanaam bëgg sëriñ Touba farata la ci der bu ñuul. Moom noonu la ko gisee woon. Sëñ Muntaxa daa nekk foofu, moom day yëg sëriñ bi. Bi ci des mooy contexte bi réew mi toll, mu woote ndax moo sañ a woote. Bi réew mi amee fu mu tolloon ay jamono, sëriñ bi doo nga jugoon takk la xasaayam génn dem. Waaye léegi bu fi toogee représenté sëñ bi kay moo war a woote bu réew mi jaxasoowee. Moo tax sañ naa woote lii mu woote, waaye dafa am lu mu woote ba képp ku koy wuusi war a ngànnaayoo ni ngay wuusee sëriñ Muntaxa, ndax looloo ci ëpp solo. Ni ëpp nag ci niñ koy wuusee solo mooy bi ahsanil aadaab, bañ a ñëw rek fetteerlu def nu mu la neexee, ndax sëñ bi daa xam li xew.
Léegi ki xam li xew nag ba pare di la woo, booy dem ci moom da ngaa war a xam li xew doo ko mën a dem. Ndax alxuraan day wax ne hal yastawi lazina yaamaluun wa lazina laa yaalamuun, ki xam bokkut ak ki xamul. Sëñ bi daa gën a comprendre ñëpp système bi ba pare bëgg a defaraat lépp. Bëgg a defar gi nag tax sëriñ bi doxalee ko nii. Tànn na benn fanu muharram wala ñaar, waaye ci njëlbeenu at mi la. Comme ci njëlbeenu at mi la nag sëñ bi tàmm ko, taamu ko, te ku ne xam na ni atum jullit ñi ca lay dooree, muy ñu jëm ci tamxarit ak yi ne mel, di ñaan suñu borom àgg ci ak jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Nga xamante ni daanaka lépp lislaam foofu la dooree. Kon sëriñ bi war naa war a mën a taamu weer woowu ci suñu jàngat, muy lu rafet it. Waaye beneen bi ñu ci jàngatee mooy itam mooy ki woote muy sëñ moom sëñ Muntaxa dafa am naal yu mu sumb yoo xam ne dafa méngoog woote bi. Xam nga tey boo dee xool li sëñ bi doon wax naan adduhoo ko an tajhaloo daaratuha fil ilmi wa diini wa daara intixaar. Léegi sëñ bi daa taxawal université woote bisu xasida. Léegi ku ñëw ci bisu xasida lan nga fi war a jàngatee? Lan nga war a jàngatee ci bisu xasida bi sëriñ bi woote, nga xam ne dafa nekk bisu ñaan? Ba pare ki la ko woo daa tabax, daa taxawal université ba noppi doog laa woo ci bisu xasida. Kon mi ngi lay ñaax ngir nga delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi, yow dongo bi. Saa su ne nga bayaat sa bopp ci sa digganteeg sëriñ bi. Ndax sëñ Muntaxa dafa am na muy doxee noo xam ne maanaam moom day mel ne maanaam nu ma koy waxee ay ku nekk ci ay escalier marche bu mu toll rek fu mu teg tànkam rek dafay réaliser dara doog a yéegaat ci li ci des. Waaye réaliser bi yépp da ciy naxtaan taalibe yi, di leen ci tàggat, di am ci lu mu leen woo te duñ ko comprendre. Bi mu wootee koor gi ci biir résidence bi, ñi bari jàppoon nañ ne première weer at moomu lay yem, waaye ndeke daa am lu mu ci jublu woon. Lii tamit continuité lay doon. Waaye li ci gën nag ci continuité bi mooy ku ci ñëw def say analyse, def say jàngat, xool ki woote, ki mu wooteel ak li mu woote. Sëñ Cheikh, lu mat a jàngat a ngi noonu. Xam naa ni sax jàngat bi yaa ma ciy gën a sori ak sëñ Ousseynou. Waaye dafa jar a seetlu. Ndax nit ñi jaax nañ, jaaxle nañ, tawat ji lëmbe na réew mi, mu sañ a woote. Léegi bu wootee lu mel nii ñu war a maanaam mu wax ni mu ko bëggee sax njëkk, mu wax ni mu ko bëggee. Waxut ne nañ def nii, def ne nii laa ko bëggee. Léegi jox ci ay nit ndigal, ñooñu taxawal lii, mel ni sëñ Amsa ak Hizbut Tarqiyyah ak leneen, nga xam ne bisu jàng alxuraan la, jàng xasaayid, jaamu yàlla, tuub dellu ci suñ borom. Kon nit ñi nañ xoolaat seen bopp, rawatina taalibe yi. Buñ demee ba suñu sëriñ di woote bisu tuub ak jaamu yàlla, nañ defaruwaat, gën a jàjjeekuwaat, takkaat la xasaay, te xam ne ñun ñëpp des na. Comme nag ñun ñëpp des nañ te mu bëgg ñu defaru, lii rek la mën a woote ngir taalibe yi defaru.
Jërëjëf sëñ Xaadim, wax ji am na solo te postefu na. Li nga ci génnee tamit wax dëgg yàlla gànjaru na lool, ndax ki woote ak ki mu wooteel ak li mu woote ñett la yoo xamee ni ku ko jàngal rek gis ne di nga xam dimension li ñuy def nii fu mu toll. Ndax ki woote, li mu woote ak li tax mu woote. Mu mel ni sëñ Ousseynou, foofu laa joxee sëñ Ousseynou. Su ko defee dégg nga li sëñ Xaadim wax, nee na li mu ki woote mooy kan, li mu woote mooy lan, ak it li tax mu woote.
Macha allah, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Fallou, macha allah ci jàngat yi am na solo lool. Ndax te wax dëgg yàlla lii ab jàngat bu rëy a rëy la, ndax bis bi li ñu naan bisub xasida, kiy woote kan la? Muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Maanaam kan la moom jot a wax, moom da koo jëf ci melokaan, ci jëfin, ci waxin, nga xamante ne moom ku neex a xamle la, du ku jafee xamle, ndax boo gisee melokaanam rek mu jox la jëfinam ci léppam. Te bis bi du tey, Muntaxa dafa ko tey rek, nit ñi dañoo yaakaar ne bisu xasida tey la, waaye ku jàngat ci weeru koor gi nga xamante ne weeru koor ni muy mel mosu da Tuubaa mosu ko mel. Weeru koor boo xam lépp da ngay toog, kuréel ñëw toog, nga toog ànd ak ñoom ba heure ba jeex nga jóg te doo yëngatu.
Foofu sax la fa yéeme mooy ci fajar gi la ñuy ubbi njàngum xasida mi, ba bi jant di so njàngum xasida mi koy tëj.
Wallaahi.
Loolu lu yéema la ci biir liggéey bi. Te loolu gars yi bàyyiwuñ ko xel.
Waaw, xam nga bàyyiwuñ ko xel ndax da ko Sëñ Muntaxa moom dafa nekk koo xamante ni macha Allah ci xalaat ak jàngat, ndax ba léegi nit ñi xamuñ ko, ba léegi nit ñi xamuñ dëgg-dëgg mooy kan ak fan la jëm. Loolu la bëgg a wane, mooy kan la bëgg a wane ci nit ñi, ci jaarale ko nag ci Sëñ Tuubaa. Ndax boo xoolee weeru koor gi rek nga yéemu kii bu toll ni moom ak weeru koor ni méttee, lim man ndaw ñi sax mënuñ ko. Ci heure boobu nga toog na teg, doo yëngatu, doo def benn effort, toog rek. Loolu mag xale yi sax mënuñ ko suñu classe gi. Kon loolu gis na ne jox na war na ma xasiide yi war ma koo xamante ni képp kuy ndaw da cee war a jàngat. Ndax it jàngat ba tey bokk na ci, gis na ne ndaw ñi macha Allah soobu nañ ci sëñ bi, mais niñ ci sooboo darul yoonu xam, yoonu cofeel la. Mu bëgg nag cofeel li ko war a njëkk mooy xam.
Wax na ko, dafa mas a wax ne maanaam murit gi fu mu yegg ak bëgg ak wóolu moo ko fa yóbbu. Maanaam ak bëgg ak wóolu fu mu yegg rek looloo ko fa Waaye du xam-xam.
yóbbu. Waaw.
Daane dafa jot nag ñu xam Sëñ Tuubaa. Xam nga ñett yooyu su bokk xam, bëgg ak wóolu, su àndee kenn du ko attan
ci dara. Moo tax li nga wax ni rek li mu bëgg a jàngale dëgg na da ko wax ca discours am bu njëkk ba. Il faut ñu xam sëñ bi. Mu xeeb lool doxin wi ndax xam na ne Sëñ Tuubaa fi ñu toll nii war na koo dépassé. Yëg na loolu, yëg na ne moom fi ñu toll ak sëñ bi moom wax dëgg Yàlla war nañ koo dépassé ndax li ñuy defal ëpp na fuuf fi ñu toll. Mu gis na léegi ndaw ñi daw nañ song ko ak doole, waaye ndaw ñu bari niñ ko songee du xam-xam. Te am na ñoo xamante ni heure xam-xam jàngi xaw naa wees ci ñoom. Mu bëgg leen ne xëccaat àndaat ak ñoom pour ñu xam sëñ bi mooy kan. Ndax bis bi xaside yi gis nga ni ko nit ñi songee, surtout ndaw ñi. Waaye am na ci ñoo xam dañ ko song song goo xamante ni dañuy dem ba di ko caaxaane, ba di ko foyee, ba di ko jaakaane, ndax xasida daal benn mode la rek boo xamante ni murid gi ñoo ko am, lu ñu neex lañ ko utiliser. Moo leen di noonu nag xasida gi ba koy sëñ bi def, jaamu Yàlla taxoon mu def ko, liggéeyal boroomam moo tax mu def ko. Kon nañ leen ko jël comme ko def ko loolu. Jëluñ ko rek comme àdduna, jëluñ ko rek comme àdduna, dañ koo jël pour defar suñuy jëmm ngir àllaaxira. Mu ñëw loolu bëgg koo suuxat ci xelu nit ñi. Su ko neexoon ne woote naa ko ci fépp fu waay nekk dem fa, fépp fu waay nekk dee ko defee foofu. Waaye gis na ne teggin yaag ba sellal ga mën na faa bañ a am. Mu ne kon ñëw leen Tuubaa fi ñëpp yaakaar, ngeen dajaloo benn barab ànd ak yar ak teggin ak sell defee ko ni mu ko bëggee. Ndax jàngat bi rek bokk na ci tuub dellu suñu borom.
Waaw.
Tuub ñu delluwaat suñu borom, ndax gis na ne nit ñi jamono ji seeni xel nekkut ak ñoom, nekkut ak ñoom. Seeni xel ñu ngi ci ñeneen, ñeneen a koy yor, ñeneen a koy manipuler. Nit ñaa ngi dem te leen dem loo seeni moroom nit lañ. Mu bëgg nag loo ñuy dem ñu delluwaat suñuy boroom jaarale ko ci sëñ bi, ndax mooy gën a gaaw. Ndax nit boo koy delloo ci dara, xam na xam yoonu muy jaar pour mën caa dellu. Moo tax mu bëgg a delloo nit ñi suñu boroom jaarale ko ci sëñ bi, ci xasida yi. Ndax léegi gis nga jamono ji li xew ci phénomène yoonu murit, bari na ay phénomènes yu bees yoo xamante ni lu sos la ci yoon wi. Te phénomène yooyu nag ay nit yoo xamante ni luy ñagasal yoon wi ak lu koy ñaawal ñoo ciy dugg. Ba ndaw ñi léegi xamatuñu yu mel noonu. Sëñ Muntaxa nag gis ni ñaar moo ci jëkk: yar leen, jàngal leen.
Waaw.
Yar leen, jàngal leen mooy li njëkk ci pour ñu defar ab doomu aadama. Léegi nag yar bi da koo wane moom ci melokaanam, jàngale gi da koo wane ci melokaanam. Léegi nag roy gi dafa yomb ci moom, ndaxte dafa wane lépp loo xamante ni porte yi ñuy jaaree pour xam ko du ko wane moom, nëbbatuwut. Nëbbatuwut ci dimension bu ne, foo ko laam fekk ko fa. Ci dimension boo ko laam fekk ko fa. Léegi nag jàngat gi mooy loolu, mooy tuub dellu ci Yàlla. Tuub dellu ci Yàlla, li ñu koy defee la ñuy jàngal, ñëw toroxal sa bopp, wàccee sa bopp, jox lépp sa borom. Ndax bis bi biñ ko wootee ak jamono ji fi mu toll ci mbas mi, ñu bari amoon nañ tiit ak jaaxle. Waaye loolu mën nañ cee bañ a am tiit ak jaaxle, ndax buñ ko jàngatee ci màggal gi jàll rek, lépp luñ ci doon luñ jaaxle woon après màggal déggatoo ko, gisatoo ko ci màggal gi. Kon lii dafa bëgg a loolu Sëñ Muntaxa defoon, dafa bëgg a wone nañ leen waajal màggal gi, préparer màggal gi ci Melokaanu mel nii. Kim ni ñu waajalee bisu xasida bi def ko nii. Màggal Tuubaa nañ ko defee comme noonu. Jàngat la. Ndax ñëwul rek pour def nañ ko ñaan Yàlla dafa aajo yi, soxla yi, ñu dem. Mais dafa bëgg mu continuer. Mu continuer ci événement buñ mën a am ci yoonu murit. Ñëpp mel nii.
Waaw.
Toog ànd ak yar ak teggin, toroxlu, dellu suñu boroom, buñ paree delluwaat. Kon jàngat yi bari na. Waaye nag nekkul jàngat boo xamante jàngatu tey rek. Ñun li ñuy def chaque jour tey la ñuy def. Dañu xool ëllëg. Dafa war a continuer. Tey boo ne ñëw naa Touba, fekk bi si xaside bi, ah, am naa lu ma yëg sama yaram ak sama xol. Soo delloo, da nga war a mel noonu. Soo delloo, lépp loo xamante nii ay ñagas-ñagas la woon ci sa xol wala ci sa jëmm, nga fexe koo raxas ba mu set. Ba ëllëg si biir, boo ma ñëwaatee Touba mën a gis ak yokkute ci sa bopp. Waaye ñëwuñu tey rek nañ ñëw rek ñaan aajo yi, fa faj aajo yi, soxla yi faju, mu jeex. Déedéet, dañoo ñëw pour defaru. Dañoo ñëw pour mu defar ñu, dañoo ñëw pour mu jàngal ñu. Kon bu ñu delluwaatee ci fa ñu jëm, loolu ñu indi woon fii muy xam sëñ bi ci xaside yi, nañ leen mel ni moom fu ñu mënti nekk. Ndax nga gis koo xam ne day jàng xaside lu bare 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 bare, mais teggin ya ak sellal ga ak yar ba da cay des. Loolu nag sëñ bi xam na ko, ba gis na ko ci ay nit ñu baree bari. Foofu la bëgg wóoraate nit ñi ne leen nag kaay leen, du noonu. Nañ leen dajaloowaat, jël xaside yi def ko jox ko jox ko def ko jox ko war ma, ba nga xamante ne tey ku gis ab taalibe Sëñ Tuubaa mën koo naw. Fu mu mën a taxaw, ñu xam ne kii kat nit ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa. Loolu la bëgg a jàngale. Mais ab taalibe kenn ko gis du ko xeeb ci lenn, ci xam-xam, ci yar ak teggin, ci sellal, ci yiw. Dafa bëgg jàngale loolu. Kon xaside yi ku koy jàng, war ngaa yiw, war ngaa sell, war ngaa laab ci comportement yi mel noonu. Foo mënti dem, ku la xool na la jàkk rek, xam ne yow mii kat ku sëñ bi defar nga te xaside yi moo la defar. Kon nag jàngat yi bari na loola lool. Ndax duñ ci bàyyi xel, waaye sëñ bi da ko lancé woon ca ba mu door a toog. Ca koor gi mu njëkk am, gis nga ko. Dëkk bi yëpp di ak xasida ginnaaw tàkkusaan. Fépp di ay xam-xam ginnaaw tisbaar. Loolu lépp nag ay continuité la yoo xamante ni warut a yem tey. Dañoo war a gëm suñ bopp. Ak jàngat bi bokk na ci booloo nekk benn.
Waaw. Wa'tasimu bi hablillahi
jamii'an wala tafarraqu. Dafa bëgg nag lépp nekk benn, ndax daayira yi ku nekk am sa tur baax na, mais lépp benn guum moo leen lëkkale, muy Sëñ Tuubaa, muy yoonu murit. Kon waruñoo nekk di féewaloo daayira sàngam, kër sàngam, kër sàngam. Naam, lépp benn la. Kon jàngate na jël na ay daayira yu bari tey booy xool bis bi, daayira yu bari ñoo bokk fu ñu dal. Daayira bu ñu naan pour cent bu ñu naan Dakar, région Dakar, ñooy bokk benn zone. Région Thiès ñooy bokk benn zone. Région Diourbel, nga gis loolu lépp ni mu ngeen boole pour jàngal leen ne da ngeen war a nekk benn. Kon jàng nañ ci, kon dañoo war a nekk benn suñu biir ci lépp lu ñuy def. Kon lii dafa war a continuer ci bennoo gi pour ñu nekk benn. Ndax booy xool ci presse bi tamit, xoolal ni ñu nekkee benn. Nga xamante ni lépp dañ ko boole. Seen alal, seen jumtukaay, lépp dañ ko boole nekk benn. Kenn xamee wut kii fii la far, fii la fii la far.
Waaw.
Te loolu jàngat la. Ndax premier jàngat rek, bu ngay xool ni mu boolee waatee Hizbut Tarqiyyah yi ci diggante boobu. Mu du sax une semaine mu indiwaat lii. Kon li mu bëgg mooy fépp fu daayira nekk ci àdduna, amul féewaloo, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Ndax ki ñuy liggéeyal kenn la, muy Sëñ Tuubaa. Kon nañ nekkandoo benn pour liggéeyal ko ci loolu. Kon daal bu ñu ko xaajee, jàng nañ ci maanaam tuub dellu ci Yàlla. Jàngat nañ ci nekk benn, àndandoo nekk benn. Jàngat nañ ci sellal suñuy jikko, sellal suñu jëf, def te Yàlla tax, te dara bañ cee dugg. Kon daal suñu Cheikh, ci loolu daal lañ ci mën a jàngat.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Mu mel ni li nga wax fi nga daaneele sànq ci bennoo gi, bennele gi, lu mat 2 at ci gannaaw boole na ñaar ñoo xamee ne ni ñoo bokk mennum réew, muy doom ak baay. Seytaane jaar ci seen diggante bañ féewaloo, te ñaar ñooñu waruñoo mën a féewaloo, ndax mag mi daa yor lu gone gi bëgg te mënu koo ñàkk, te seenu bennoo njariñ la ci ñëpp. Ci biir jàkka jumaa la leen boole. Kon maanaam Sëñ Muntaxa mooy symbole bi boole jullit ñi. Waxuma la sax jullit ñi, waaye lépp luy defar rek Lépp luy defar mu ngi ci bennoo, ndax benn woykat day wax ne walan tabnul ula mutafarriqin, mën leen a tabax ak kawe fekk ngeen tàqaliko. Tey jii ni ma ko mën a joxe rek, nii nu jekkoo média bi, ni ñu jekkoo communication bi tey jii, doole ji mu am, nga xam ne tey jii Touba Info dafa bàyyi léppam, benn titre booy gis ci ay vidéo bu muy bind Touba Info amul. Touba Vision noonu dafa bàyyi bépp titre boo xamee ne nii lu ñuy bind la di ci bind Touba Vision. Ñëpp boole seen doole, Hizbut Tarqiyyah def noonu, Istixaama ak yeneen sites yi ñëpp dañoo boole seen doole ngir ànd liggéeyal Serigne Touba. Loolu nag mooy kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa ruq, waaye sëriñ bee la moom, ndax bu sëriñ bi soxlaa nga bàyyi la nga am lépp ne ci yitte sëriñ bi ba muy yegg nga delluwaat ci sa bopp. Loolu mooy lii li ma ci jàngate. Loolu ba da cee feeñ, da cee feeñ it wane ne amul lu gën a kawe Yàlla sunu borom, ak lu situation yi lu mu mën a rëy, lu mu sit bu asamaan si doon taqali doon taqaloog suuf si it, Yàlla moo nu gënal lépp. Ndax nit bu jaayee bakka boppam jox ko ab sangam, moomatul boppam. Kon su jàngoro ñëwee bëgg a mel ni lu nu bëgg a mën a tàqale ak ki nu moom, Sëñ Muntaxa dafa teel a comprendre que ne li nu bëgg a wàccee li nu moom dañu fa delloowaat sunu bopp. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne saa bu ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a génne ci Yàlla ak yonent bi, delloo leen ci seen bopp fa saasa te bu leen ko waaj. Bind boobu nag dafa mel ni lii joxoñub Sëñ Muntaxa bi da koy firndeel. Mu mel ni tamit discours bi Sëñ Abdou Lahad mujjee def te def ko ci barabu jullikaay bii, loolu la waxoon. Da ne àdduna day sunu waxtaanu tey weesuwul àdduna aku meloom. Daal di ne àdduna day bi ko fi sunu borom defee it amul dara lu mu fi wàcce lu dul woon Kaaba ga. Leneen lu mu mën di doon doomu aadamaa ko fi def. Bu te lam la lu mu fiy def ci ndox meeg suuf si rek la koy jare la koy defee. Su dee néeg, su dee yére wala lu muy dunde, lépp ci diggante ndox meeg suuf si rek lay bàyyee. Daal ne kon àdduna ñàkk solom loolu la. Daal di ne nag àdduna gàttaayub àdduna nag lu mat a xam la, ndax lu dale fi barab yam fi barab lu mu doon rek gàtt na. Li àddunay gàtt gàtt nag nit a ko gën a gàtt, ndax doomu aadama boo gis lu mu gudd gudd aw fan fi la fekk àdduna te fi la ko bàyyi. Daal ne te doomu aadama boobu lu mu gàtt gàtt aw fan it ak mën a ko gën a gàtt, ndax doomu aadama boo gis judd na lu yàgg doo ko man dara te laata mu fi jógee tële. Daane te man soosu li muy gàtt gàtt moo yor àllaaxira, te àllaaxira yemul fenn. Kon mu mel ni lii ñu Sëñ Muntaxa di nampatal mooy li ëpp solo ci dundu doomu aadama, mooy dellu ci Yàlla. Lu mën di xew dellu leen ci Yàlla, ndax solution ba foofu la nekk. Boo gisee Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa am jumtukaay yoo xam ne nii moom la doon jëfandikoo di wut Yàlla. Ndax boo gisee mu ne alhamdulil xaqil mubin, ci ñett rekk la, mooy Yàlla, yonent bi ak alquran. Ñooy jumtukaay yi nga xamee ne ni ci lay wut Yàlla ba am ko. Bu ne alhamdulil xaqil mubin, Yàllaa ko moom. Bu demee ne akrim bi ahmaduna rahmatuna, yonent bee ko moom. Waaye bu ne akrim bi zalikal kitab, alquran a ko moom. Lan la ko jural? Wax na li balsasin min jamsasin xawaytu fillahi war rasuli ma nawaytu. Kon la mu doon wut ci yonent, ci Yàlla ak yonent bi, mu ngi ko ci diggante balsasin ak jamsasin, làq na ko. Alquran mu ne malakanil kitaabu rabbil munzilu wan qaada lii minhu alqura wa nuzulu. Kon ci diggante boobu la liggéey ba am li mu am, ba taxaw daal ne ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla defal na ma lu mu deful kenn, lu mu mayul, may na ma lu mu mayul kenn. Kon nag muy koo xamee ne nii dañuy delluwaat ci li mu bind, Ndax mel na ni kuy wut njariñ foofu la gën a gaawee. Loolu nag tax na nga gis ne ñi nga xam ne la yastawi lazina yaalamuun wala lazina la yaalamuun, jëwriñ ji wax na ko sànq, ki nga xamoo ne ni maanaam fi mbir yi nekk xelam àggu fa, te mu jàpp ne moom yow sa xel màttagut, te yow nga mën a garab gi koy faj nga mën koo wut. Diggante boobu dafa nekk ab sew-sew boo xamee ne nii moo dox diggante ñi nga xam ne dañuy dund ci temporel ak spirituel. Ndax bu ñu gisee tey mbooloo mi daje, ñu jàpp ne ñii kat dañoo yëgut li xew ci jamono, waaye ñii moom dañuy jàpp ne ñoom dañoo xamul doole li ñuy wut ba ñu ba tax ñu ñuy as jàppee ñu xamul li xew. Ndax dama ne la Yàlla mooy wàcce jàngoro, waaye Yàlla mooy faj jàngoro, ndax lu mu mënti doon ci kattanu sunu borom lay doxee. Junuudu rabbika boo ko gisee, jàngoro ci la, ay rab ci la, ñàkk ci la, faatu ci la, yooyu yëpp ci junuudu rabbika la bokk. Te loolu Yàlla moo ko yor. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko anta lazi taasimu man bika atasam inni bika atasamtu hëb lii mu'tasam. Moom mooy aaruwaay bi, Yàlla mooy aar ku ne, mooy may doole ku ne. Jumtukaay bi nag Sëñ Tuubaa ñaan na ko ko. Kon ku dégg woote Sëñ Muntaxaa bi ak ni ñuy dundalee xasida yi ci pénc mi ak ci àdduna bi, ndax tey jii àdduna bi ku dugg ci réseaux sociaux yi di nga xam ne am na lu xew. Te wenn waxtu rek lu ma 100 nit àndandoo ñëpp delloondoo ci Yàlla mën naa fekk bépp jàngoro. Tey jii ñaata junni nit ñooy dajandoo ci wenn waxtu ñëpp dellu seen bopp ci Yàlla. Ñu di ci ñaan sunu borom ci jataay yii ñu toll muy yor yor bi ba keroog jant di so, lépp lu fi jàngoro ci àdduna bi sunu borom jële ko fi. Di wax rek ne amul ci àdduna ak ci àllaaxira li Sëñ Tuubaa waxoon ne gisuma lu fi gën jàmm, gisuma ko ci àdduna, gisuma ko ci àllaaxira. Jàmm nit danaan la xaalis laa bëgg, kii naan la kër gu rafet, kii naan la lii, kii naan la, waaye jàmm boo ko xasee am, mën ngaa am kër gu rafet te doo am jàmm, mën ngaa am milliard te doo am jàmm, waaye boo xasee am jàmm, boo amul dara it te am jàmm, am nga lépp. Kon ñu ngi ñaan jàmm ci mbooleem ci biir réew mi ak bitim réew. Di wax ne rek plateau yi day doog a tàmbali. Xam naa ne xat-xat yi kii na, dama lay jox nga tëj. Su ko defee am na keneen koo xam ne ni mooy ñëw jëmmal jataay bi, ndax wax dama doon ubbil rek ñi nga xam ne ñoo war a def jataay yi. Su ko defee ñu doog a wéyal liggéey bi, waaye liggéey bi day wéy ba keroog jant di so. Kon sëñ Ousseynou, looy tëjee?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah ci kàddu yi am na solo lool. Di am mbégte bu baax nag ci jotaay bi, ndax jotaay bu macha Allah la, ndax mënut a ñàkk ci bis bi, ndax waxtaanee xam-xam pour nit ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla xamaguñu li ñuy def lan la, ñu mën koo xam da ci am solo. Kon ñi nga am mbégte bu baax. Xam naa incha Allah suñu mbokk incha Allah sëñ Mbacke Diop Xudar moom mooy ñëw defal ñu jàngat ci bis bi ak njariñul xaside lam nar a am ci doomu aadama ak ci yoon wi ak sëñ bi nan la ko doon dundalee ak nu doon dundalee xaside ak fu mu ko tegoon. Sëñ Mbacke incha Allah dana ñëw.
Kon xam naa dañuy daal di jox sëñ Xaadim, yow su ko defee yow gis nga li ñu fi wax lépp, li nga xam ne Assane génne na ko ci Ousseynou génne na ko ci biir li ñu doon tomb yi ñu tegoon. Yow yan jàngat nga ci am?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Xanaa jàngat yi ñu ci am rek mooy ni ko sëriñ Ousseynou doon développé. Dafa am ay points yu am solo yoo xam ne da koo laal, muy dundalin wi. Ak it ma am ci jàngat. Muy li sëriñ bi doon wax naan lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatol xaraawa inni ahmadu. Nga gis ne doon na wax naan axdimuhu ila duxulil janna. Kon sëñ bi wàccut. Sëñ Muntaxa nekk kilifa fi mu toll ci at, taxaw taxawaay bii mooy que ni ñun war nañoo jaajee ko waat te xam ne wàcc amut ci yoon wi, muy ndaw muy mag, saa su nekk rek war nañoo feddaliwaat suñu laxasaay.
Te comprendre sëñ Muntaxa, maanaam yoon wi mu nekk di ñu ko xàllal. Gis nga sëñ Ousseynou dafa sànq lu am solo, mooy bi muy leeral waxtasimoo ji, baat bi ci ëpp solo mooy wala tafarraxu. Booloo yomb na, waaye vrai sens du terme bi mooy wala tafarraxu, bañ a tàqalikoo. Te sëñ Cheikh leeral nga ko léegi, sëñ Muntaxa juboole gu mu juboole ay nit ci biir jumaa, ak it fan yi gis taxawaay bi mu def ci diggante Hizbut Tarqiyyah yi. Bisu xasida daan am dëkk bu ne, ku ne daan woote sa bisu xasida, ku ne daan woote. Tey mu dajale ñëpp ci benn pénc ngir ñëpp jaamoonoo Yàlla, ñëpp delloo seeni xel ci seen borom. Kon loolu day nekkaat yeneen jàngat yu am solo yoo xam ne taxawaay yooyu sëñ Muntaxa nga koy am. Ndax lim ci jublu rek mooy wala tafarraxu.
Wallaahi.
Moo tax mu bëgg a boole ñëpp, bëgg ñëpp daje. Ba pare it muy dox doxinu woo xamante ni mooy daa bokkoon ci mujjantali kàddu Serigne Saliou yi. Mooy ba mu naan man ak yéenay ànd, su ma leen jiitoo nag leen, su ma demee ba gisatuma leen dëppaat dab leen. Loolu fi mu ne boo ko xoolee mooy sëñ Muntaxa nii. Gaa yi nuñ meloon, ñii dañoo awoon fee, ñaa awoon fee, waaye daa dëpp jël ñii ak ñii boole.
Waaw.
Bi mu dikkaatee daa boolewaat bisu xasida, ramassé yeneen gaa yi desaat.
yeneen gaa yi,
Waaw, fi mu ne programme boobu la sëñ Muntaxa jël, mooy discours sëñ Saliou bu mujj ba rek, sëñ Cheikh, moom la sëñ Muntaxa jël. Fi mu ne daa nekk ci dajale, maanaam fédéré, di réformer waat yëf yi. Loolu nag faaw nit ñi comprendre ko te yombalal ko liggéey bi.
Li ci gën a yéeme mooy maanaam cawarte gi nga xamee ne ni gis nga da ngay gis ñaar ñoo xam ne daawuñu laale, waaye fi mu toll nii dem nañ ba mujj dangay gis kenn ku ci nekk day ñëw dikk jël yëfi ba moromam dem yóbbul. Xaalim Sekk ne maa ngi démb gis démb mu dajale fii ay bagage jox ko Mourtala ne ko yóbbul ma ko kër Sëñ Tuubaa ga. Ñooñu tamit dajale ñoom it indi, maanaam da ngay gis ne li tàqalikoon ramassé na gaay yëpp, takk leen ci génnu buum leen aywa ci Sëñ Tuubaa.
Mooy discours sëñ Saliou ba rek moom la indiwaat sëñ Cheikh, macha Allah. Muy ñaanal ko rek suñu borom guddal fanam moom it te wéral ci sëñ Muntaxa, mu yàgg fi lool, mu yàgg fi lool. Li waa ji daan wax dafa xawoon a xoromu. Am na benn waa ji daan wax sëñ Muntaxa junniy koor, waaye loolu ñi ñeeg ko war a ñaanal.
Waaw.
Ndax xam nañ ne moom du toog di ñaan, du ñaan suñu borom yenn yi. Waaye ñun taalibe yi ku ci nekk boo jàngee say limu xasida, jàng say jukki, lépp ñaanal ko ko, moom mu doon tawfiix ci moom, doon gudd fan ci moom, mu yàgg fi, yàgg jiite, yàgg taxawu taxawaay bu mel nii. Ndax lii dafa am solo. Fi ne maam màggal ba màggal nit ñi di ci gisee. Léegi sëñ Muntaxa keree na màggalu xasida yi.
Waaw.
Xasida yi ñoom fi mu ne dañoo am seen màggalu bopp. Ndax cooli cooli na xasida yi la.
Ah.
Cooli cooli sëñ Cheikh xasida yi la. Sëñ Tuubaa gis nga fi mu ne programme bi mooy maanaam mook yonent bi fekkante wuñ fi. Waaye nee na ko dann bëgg ko bëgg goo xamante ni dama naan léeg-léeg damay faral di wax ak murid yi, ñoom ñi ma mën a comprendre, dama naan leen yonent bi mën a fente moo ko jàpp, waaye sëñ Tuubaa sànni na ko lu ne. Lu ne wax na ko ko di.
Wallaahi.
Li tax mu mucc ci kay mooy mën a fente ko jàpp. Mais sëñ Tuubaa lu mu xam wax na ko yonent bi. Léegi nag sëñ bi bëgg googu mu amoon ci diggante yonent bi nga xam ne fekkante wuñu woon jamono. Maam sëñ Muntaxaa li muy jàngal mooy ñun noonu la ñu war a bëggaatee sëriñ bi.
Xam nga li maanaam ci biir Minanul Baaxil Xadim da ngay fekk mu naan xayru jamil alamina ahmadu xaamiduna mahmuduna muhammadu.
Xam nga kii dem ba naan sifaawu jismi wa sifaawu xal bi muhammadun salla alayhi rek mooy li ma sànni na ko, lu mu xam sànni na ko moom kay. Xanaa yonent bi yonent bi rek moom ñu jàppee ko noonu, waaye sëñ bi moom fu ne jaar na ko, fu ko nit mësta jaar.
Képp ku ñuy wax ak bëgg yonent bi te muy dëgg ci moom, ne tareet bayitu Sëñ Tuubaa rek dana yëngal dara ci xolam.
Wallaahi.
Kon mooy wane ne rek maanaam dafa nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nga wax noonu ci ne lu ne fen sànni na ko ko. Waaye yonent bi dafa amoon ñoo xam ne nii, ndax yonent bi day yëg way. Xam nga lu tax? Yàlla ji ne ci moom. Li ko Yàlla defal da koo gëm moom ci boppam. Moom ci boppam dafa njëkk a gëm boppam. Léegi nag moo tax lu waaye wax ci moom day xam ne Yàlla nga ko waxal.
Ah, Yàllaa ko njëkk a tagg di.
Aywa, léegi nag boo gisee mu ne ila nabi wajjahtu kullu layli, loolu dalay wan ne la rek moo yonent bi am na benn tamit liaison bu leen boole boo xamee ne nii maanaam pepp suuf xajul ci diggante ba. Nga xam ne lépp lu ñuy wut ci xasida yi, lépp lu nit di wut, muy turu Yàlla, mooy ndax li ñu booy jëm ci Yàlla da nga koy jaar ci hayla la, wala xamda la, wala shukru, wala matx. Yii yëpp nag boo dee xool benn boo ko boo jëlee woon fenn, jël genn hayla la Jële ko feneen. Indi. Di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo ba benn bés. Nga jékki-jékki ne jël benn bu Sëñ Tuubaa rek. Day mel ni yële maanaam ñam wu am xorom ak wu amul xorom.
Macha Allah.
Comme tey bu ma leen ne tey jii bu ñëwal ci tawxiid rek ne allahu jalla ahadun wa huwa samad. Laysa lahu min walidin wala walad. Walam yakun jalla lahu kufan ahad.
Ndeysaan.
Wa sarmadan bil mulki walhamdin farad. Ashhadu annahu al ilahu al wahid wa anna ahmada rasulun abid.
Nga xam ne boole na ci tudd Yàlla, sàbbaal, moom daal daa dajale lépp rek mu nekk benn jumla.
Doog a ñëw nag ci li lay tax a bokk. Shahidtu anna Allaha rabbal xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Xam nga loolu kuy dugg ci lislaam loolu la ciy dugal. Mooy caabi bi ubbi buntu wut Yàlla. Mu ñëw nag ci li nga xam ne mooy tax nga nekk di mos dara. Mu daldi ne muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaayi wa raxaati.
Wa nuuru xalbi.
Wa nuuru qalbi. Maanaam leer, xam-xam leer la. Boo gisee mu ne xam-xamu diraaya, boo gisee al ilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maa diraaya. Mu ne yonent bi mooy nuuram, mooy nuuru wa nuuru qalbi. Loolu mooy li mu mbuut mi mu donne ci yonent bi te kenn mënu koo xam. Moo tax bu waxee mu saf xorom, bu jëfee mu saf xorom. Fi mu toll nii lu ñu la bu ñu la nee lii Sëñ Tuubaa ko wax, boo ko nattee saful xorom amul, yëgoo ko rek. Sëñ bi waxu ko. Lum laal mu am xorom. Mooy Yàlla ji ne ci moom ak mbirum Yàlla mi ne ci moom. Moo tax kon delluwaat ci Sëñ Tuubaa mooy solution bi.
Xam nga loolu daa am woykat bu ne woon ku ma laal baax, ku laal ki ma laal baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa laal Bàmba.
Waaw, te muy dëgg.
Kon dëgg-dëgg mbiri mooy jàpp ci sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Ndax ku àndul ak moom, daraa la dul moom.
waaw, Waaw.
Yàlla bëggul moom ku dëddu Bàmba.
Wallaahi.
Li ko waral mooy Bàmba danoo yar ba nu amub yar te tegunub yar, noo sant Bàmba.
Jeex na. Laa ilaa war may Sëriñ Tuubaa dafay wane ne yonent bi ku mu taas mbiram rek nga doon modèle. Waaye loolu mu doon ne ci yonent bi it moom Sëriñ Tuubaa, ku taasu ci Sëriñ Tuubaa doon modèle. Ndax ñi nga xamee ne ni yar na leen ba noppi ci ñoom, ñooñu ñamu ñañu yar ba noppi ca ñooña ñëpp ku leen gis rek dañuy saf sàpp ak Yàlla. Ndax ku saf Yàlla fi nga koy xamee mooy képp ku baax bu la nee jàkk bëgg la. Loolu mooy ku saf Yàlla noonu ngay mel. Képp ku bëgg lu baax, képp ku baax bu la gisee rek bëgg la. Noonu la Sëñ Tuubaa di defaree. Kon xam naa kàddu yi ngay tëjee, ndax plateau bi dañ doon ubbil gaa yi rek, su ko defee nga am ne yeneen yu ñu fi war a waxtaane yoo xamee ne nii danañ ko kii. Noo gisee jataay bi ak yan kàddu ngay tëjee?
Wallaay am solo lool gu mu am solo ak lëkkale bi gaa yi lëkkaloo, di ñaan sunu borom saxal ko mu nekk luy continuer, ndax am na yu bari yoo xam ne gaa yi namoon nañ ko. Yow gëj na ñoo gisee ca Touba Vision bu njëkk ba.
Wallaay.
Nga xam ne boobu yaay sa site Baye Fall booba nga yoroon. Wala sànq bi ma lay nuyu sax dese ràññante gi xaw naa jafe. Waaye lii retrouvaille la ci sëñ Mountakha jublu, mooy ñëpp bokkaat dajewaat ci ay place. Démb damaa tëdd Touba Vision, fa laa dalloo ci studio ba, ba ci guddi ay boori 4 heures am ku ñëw doon fa jël si ay matériel. Ma ne ah, gars yi léegi ñu ngi jëlante ay matériel. Maa mu wóor ma ne lii sëñ bi doo nga ko mën.
Dégg ko li ma la wax. Gars yi fi mu toll nii ñoo fi nekk nii di kii nii di ñu di fontoo nit ñi rek, waaye bu leen sëñ bi soxlaa ñoom ñëppay takk seen bagage wuy ji.
Dañuy nekki nit.
Dañuy nekk nit.
Sëñ Cheikh, xanaa di ñaanal gars yi rek, ñaanal waa rési beeg ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Sama doom soxna Maam Fatou mi nga xam ne mooy sama taawu jigéen.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim ak gars yi nga xamante ni ñëpp rek ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Sëñ Mbaye ak ñëpp rek ku ci nekk fa nga féete ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Thierno. Ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ñaan suñu borom dafa leen gudd fan ak tawféex. Di ñaan bis bii nag ñu yàgg koo fekkee ay at yu bari ci barke Seexul Xadim. Sëñ Cheikh, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Ousseynou.
Jërëjëf sëñ Xaadim Seck mi nekk ci technique bi, di sant sëriñ Alsane Sané mi nga xam ne ni moo nekk ci caméra bi, di wax ne rek lii ab tàmbali la.